Islam bi fi doon aw dundin, jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, kon mbokk yi, comme ni ko suñu mbokk bi Abu Ibrahim waxee, su ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Tey nag vidéo wu kii kàccoor bii di Ahmed Khalifa Niass lañ leen indil, waaye tey vidéo bii nii def ci wax dëgg goo xamante ni ahlu sunna yàgg nañ koo wax, ñi nga xamante dañ leen di wooyee wahabit ak yeneen façon tur. Wax jii nii yàgg nañ koo wax, nañ ko déglu, suñu paree ñu def ci ay jàngat.
Diine jii fi ne jógewul ci Muhammad, ci tubaab bi la jóge.
Waa suñu maam yi kon lan lañ doon xeex?
Duñ la wax ne dañ doon xeex, luñ xeex, fuñ xeex, fuñ xeexal, kuñ rey, kuñ gaañ. Dafa loolu dafa am amul. Del kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen, mais maam ju fi def dara amu fi. Lu ko noonu li fi ne du fi ne. Tubaab yi ñoo créé benn buñ tuddee l'islam noir wala l'islam français noir, pour que nit mën a nekk gouverneur bu colonie bu Sénégal, da nga ñëw Alger, ñu jàngal la fa ci la médersa, nga jàng arab, jàng fiq, door a ñëw fii. Loolu ñoom mi fi jaar gouverneur yépp dégg nañ arab, xam nañu sharia. Faidherbe bëgg ñëpp ñoom ñoo dégg arab. Biñ ñëwee, xaalis bi nga xam ne ñoom ñoo koy defar, dañ cee bind 5 dërëm, 10 dërëm, bind ko itam 20 dirham. Ñoom ñoo ko doon bind, indi fi xaadi boo xam ne ñoo koy fay, te xaadi mosu fi woon a am bu ñuy fay. Lépp ñu def foofu pour am benn l'islam noir. Ji nga ci joo ji nga gàmmu ni ñu koy defee Sénégal, français yi ñoo ko fi def.
Français yi.
Waaw, 2 milliards yi jullit yi ne Sénégal ci ni ci àddina bi, amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmm. Ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faate, xam tey lu yonent bi juddoon. Ku bëgg a def sa benn berne nga def rek, jeex na, amul leneen, du bésu fee, du dara. Ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo fekk ñoom ñuy màggal guddi gi yonent Yàlla Eesa juddoo, di ko fanaane ba bër set, ñu ko tuddee nuit de la nativité. Ci lañ sof gàmmu. Bi fi ñëwee dañoo créé woon, kenn amuloon droit. Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci yooyu jamono, moo doon bi nekk Ndar. Te bañ koy tabax, ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi, ba pare def ci jóolool yi.
Waaw mbokk yi, xam naa ñu arrêté foofu, après ñu continuer vidéo bi. Li jiitu li ñuy wax mooy li mu wax, ñun yàgg nañ koo wax, mooy l'islam bii nga xamante ni moom moo fi nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi. Nekkul ne moom la fi jàngale woon, déedéet, dañ ko soppi, jalgati ci, yokk ci ay mbir yoo xamante ni bokk ci, léeg-léeg ñu wàññi ci yoo xamante ni sax ci la bokkoon. Pour ñu jox leen ci misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ne ko: wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wuma la lu dul ci mboolem nit ñi. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mission am, kenn du wax ne accompliru ko, matalu ko. Loolu ku ko wax, loolu da lay génne ci lislaam, ndax Yàlla moom moo wax ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati. Yàlla mu ne ginnaaw si tey seen diine mat na. Kon la mu doon la ko Yàlla yónni woon joxe na ko, mooy lan? Pour mu ñëw jàngal nit ñi lislaam. Léegi Yàlla ne ko: man dama laa yónni ci mboolem nit ñi. Léegi ñu ñëw fii ci Sénégal, tarixa yi yëpp yëpp yëpp, ku nekk am nga loo xamante ni moo xam loo gëm ci sa xol la, wala loo xamante ni yaa koy jëf ci say cër, wala loo xamante ni yaa koy wax ci say làmmiñ, loo xamante ni sa beneen moroomu tarixa du ko def. Te Yàlla dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama laa yónni ci mboolem nit ñi.
Léegi kon foofu li nga fay déggee mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi pour ñëpp la. Kon lan moo tax tarixa bu nekk am loo xamante ne moom moo ko jagool boppam di ko def te beneen moroomu tarixa am du ko def? Mën naa la ci jox ay misaal, te yow sax am nga ci ay misaal, yow may déglu. Benn bu ma la ñëwee ci tarixa murit, ñoom dañuy jébbal seen bopp nit, seen sëriñ, àdduna ak alaaxira. Loolu duma koy gis ci tarixa tijaan. Naka noonu ñoom dañuy sujjootal nit, te duma ko gis ci tarixa tijaan. Loolu yëpp dafa xaram. Bëgguñoo guddal, moom moo tax duñu dugg ci détail. Ñu ñëw ci tarixa tijaan d'une manière générale, nga xamante ni ñaseen yeeg ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañ ciy dugg. Ñoom am nañ seen wérd boo xamante ne moom la ñuy wax salaatul fatiha. Nee nañu benn peru salaatul fatiha moo gën nga jàng kaamil 6000 fois wala mu koy wecc. Loolu ñoom ñoo ko jagoo. Naka noonu am nañ benn wérd bu ñuy wax jawharatul kamal, jox nañ ko ay ngëneel. Nee nañu nit du ko wérd tànk jàppuwul, te nee na nit sax bu fekkee ne dangaa tiim, dangaa am ngànt ba tiim, doo ko wérd, déedéet. Mbokk yi, dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, yàgg nañ ko wax, jaruñu dugg ci ay détails, ndax alxuraan moo gën a foor lépp, waxu yàlla la, waxu yàlla la. Naka noonu julli bokk na ci mbir yi gën a màgg. Bu la neexee, boo amul jàpp, mën nga tiim nga def ko. Beneen bi wax na fi, nee na su fekkoon ne ñoom def nañ fi dara, ñoom ñi ñuy woowee magu réew mi, ni kon lii fi nekk du fi nekk. Loolu neex naa comprendre, yàgg nañ ko wax. Lii fi nekk mooy bu la neexee nekk woykat musique, di tëgg, di fecc, te du la teree nekk jullit, du la teree bokk ci benn këru tarixa. Bu la neexee nekkal mbëru làmb, di takku, di def ay xërëm, ay gàllaaj, di bokkaale wala leneen ak leneen ak leneen, te du tere nga nekk jullit. Fàtte naa foofu sax indi misaal, fàtte naa indi naa misaal foofu noonu ci ñi nga xamante ñoom la ñuy wax laayeen yi. Ñoom naka ngay mën a gëmee ne am na ñoo xamante ni ay jullit lañ ba pare ñuy woote woone beneen yonent bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na? Kon moo lay wan ne lii nii nekkul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi bàyyi woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne laa nabiyya baadi, yonent amul sama ginnaaw. Moo yonent yàlla wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Yàlla ne yonent bi nekkul bàyyi kenn ci yéen, waaye nag ci góor ñi, waaye nag yonent yàlla la ba pare moo tëj buntu yonent yi. Vidéo bi dafa gudd. Beneen bi wax na ci gàmmu, fan la cosaanoo, fan lañ ko jëlee. Feet yi yëpp, Oustaz Moussa Cissé, ku dem ci Daaru Sunna, compte YouTube Daaru Sunna, di nga gis fan la cosaanoo. Mi ngi cosaanoo ci juif yi, chrétiens yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne di ngeen topp la tattabia sunana man kaana qablakum. Mu ne di ngeen topp yoonu ñi leen fi jiitu woon. Ñan ñooñu fi jiitu? Yahudi ak nasaraan yi, ndax leeral na ko ci fin wu xadis bi. Mu ne sibran bi sibr, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, bu ñu duggoon ci paxu mbëtt sax di ngeen fa dugg, ci roy leen. Mu joxe ci misaal ci feete guddig yonent yàlla Isa alayhi salaam. Chrétiens yi ñoo koy def, jullit yi tamit royee leen ci. Moo tax ba ci xattaa ba ci anniversaire ak yeneen cérémonie yi ngay gis fii nii, gàmmu yeeg màggal yeeg yooyu yëpp tout ci juif yeeg chrétiens yi lañ ko royee. Ñi nga xamante ni yàlla daf ñu waxoon ne nañ leen sori, bu ñu nuroo ak ñoom, xaaliful yahuda wan nasara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wuute leen ak yahudi ak nasaraan yi. Moo tax yow jullit ñu naan la sa sikkim na nga ko bàyyi, di wat sa mustaas, di ko wàññi. Ñoom lii la ñuy def, ñoom dañuy bàyyi mustaas di wat sikkim ak yeneen i jëf yoo xamante ne lislaam dafa bëgg ñu wuute ci ak ñoom, comme ñoom Nga xamante ni ñoom cloche lañ doon la ñuy def. Cloche mooy weñ boobu noonu di yëngatu suñuy woote seen mbir yooyu noonu. Waaye ñun ñu indil ñu nodd pour ñu wuuteeg ñoom. Bëri na ci ay misaal yoo xamante ni Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko indi pour ñu wuuteeg yahudi ak nasaraani. Kon lii mu wax fii nii xaqiqatan dëgg la, te vidéo bi des na. Xaaral ñu def deuxième partie bi ba pare.